Doomu aadama bi nag ngir mu mën a taxaw ci yooyu, mën a laabal, mën a yar bakkanam boobu, faw mu jëflanteeg moom ci ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy mu maandu ci digganteem ak bakkanam, bañ a faral bakkanam, bu mu faral boppam, di ko jéem a setal. Wa maa ubarri'u nafsi, wa maa ubarri'u nafsi, du ma setal sama bopp, ndax inna nafsa la amaaratun bisu. Bu dara xew, lu xew rek ngay miim ak di wuti lay, loolu man dañ ma cee dugal, dañ ma cee yóbbaale, teyu ma ko, nangam nangam, déet, jéem leen, man mii maa ko def. Waaw, man mii maa def lii. Waaw, del assumé. Waaw, del nangu li nga def. Waaye fu ñu toll rek nga bëgg a sutti ko rek, bëgg koo wékk nit ñi, bëgg cee génn. Loolu boobaa bakkan bi day gën a am doole, bu boobaa day yomb mu dugalaat la ca. Waaye soo ko tuumaalee, sanctionné ko ci loolu, bu ëllëgee bu ca sa xel dematee doo ca tàbbi, ndax sanction ba ngay bañal. Del kon del sanctionné sa bopp, bañ di ko faral itam ci keneen, jàpp ne moom lu mu séq ak nit kookaa ko tooñ, ndax bakkan bi bu yëruwul tooñkat la. Innal insana la zalumun kaffar. Kon loo séq ak nit, boo demee ba jàpp ne moo la tooñ it, bul jàpp ne foo jekkoo rek da ngaa war a fayu. Borom bi nee na wala man sabara wa gafara inna zalika la min asmil umur. Koo xam ne day muñ di jéggale, loole de bokk na ci mbir yi gën a dëgër, mbir yi gën a yëkkati ko fa suñu borom tabaraka wa taala. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, lu baax ak lu baaxut mënta yem. Bul ne rek daf maa def lu bon, kon may def naa ko lu bon, noo yem? Déedéet. Dëgg la, ki def ab safaan, safaan la yeyoo. Wa jasaau sayyi'a sayyi'a misluha. Waaw, loolu mooy payam moom. Waaye nag yow bu ko ko fayee, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Koo xam ne baale na lu ñaaw li ñu ko def, waaye yëmu ca, yéwénal na, def na lu baax, xamalaale kii def lu ñaaw jëme ci moom, mu jàngalaale ko ak mbaax, yéwénal ko, ndax kooku dafa sikk, da nga koy jàngaluk mbaax. Kooku borom bi tabaraka wa taala moo koy fay. Moo tax mu ne wala tastawi alxasana wala sayyi'a, yow idfa, buñ la defee lu bon nga bëgg a dàq lu bon li, dàqe ko billati hiya ahsan. Wa yadra'uuna bil xasanati as-sayyi'a, yadra'uuna bil xasana, xasana la ñuy jële dàqe ko sayyi'a. Waaw, mel na tey fu taq ndox mu set moo ko mën a raxas, waaye boo indee ndox mu tilim day gën a tilim rek. Kon nit ki bu defee lu ñaaw jëme ci yow, lu ñaaw loolu nga bëgg koo fanq ba du dellusiwaat ci yow, ndax da jàngalaale ko itam ak mbaax, yow defal lu baax jëme ci moom. Gis nga, moo tax mu wax résultat ba ne fa ida allasi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Day mujj kooku nga xam ne lu baax, ndax doomu aadama fu mu jëmee lu baax rek, foofa lu baax rek la fay bëgg. Maanaam ki nga defal lu baax, ki nga dul bëgg a noonu, mu def la lu bon, nga bëgg koo ëmbal ak nooneel. Soo ko defee lu baax rek, sa xol da koy daal di fàtte. Noonoo gi nga ko bëggoon a ëmbal day deñ. Moom itam bu dee ku baax la, lu baax li nga ko defal mën naa vider mbañeel ak mbon gim la ëmbaloon. Waaye même bu ko dindiwut yow it, dana ko dindi ci yow. Soo amatee nit koo xam ne dafa mel ne da nga koo en daal, daf la neexut, fexeel ba ndor sa bakkan rek defal ko dara. Da ngay yëg sa bakkan ni mujj féexee ci moom, dootoo ko bañati, dootoo ko bañati. Ka annahu waliyun hamim. Buñ defee ne kooka ngay faj de, sa bopp ngay faj. Waaw, ki nga xam ne daal dafa mel rek da nga koo en, xamoo daal loo ko bañee, waaye daal jubuwu la daal. Notal sa bakkan, bëri ak sa bakkan rek, defal ko lu baax, seeti ko, defal ko lu baax. Da ngay daal di wér ci jàngoro jooju nga xam ne moom nga ko naroon ëmbal. Te nag wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu, ëmbal ku gëm Yàlla ak mbañeel, kooku musiba la. Bokk na ci li ñuy ñaan, wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu. Ñetteel ba itam ngay muraaxaba bakkan bi nag, di ko fuglu ak di ko topp, di ko topp, di natt ni mu saware ak ni mu préparé jëm ci lu baax. Boo déggee hayya ala salaa, hayya ala falaax, rawatina nga dégg ko waxtu fajar, nga natt ba sa bakkan ba xam nu muy def, ndax bakkan bi dalay woo ci na tëddaat tuuti, jullee guñu léegi, wala boo sax mën na maa julli fii sax far, wala dafa sedd, wala dafa lëndëm, di la andil ay lay. Xamal ne bakkan boobu yaroogut, bakkan boobu mi ngi dese ay jàngoro ba tey bu boobaa.
Su fekkee bëgg ngaa woor koori naafila yii, bakkan bi di gàntal, di indi ay lay, dafa tàng, nga bëgg a joxe, bakkan bi di gàntal, di wane ne kon kat di indi ay yitte di teg, lii mënoon ko cee faja nangam, mënoon ko cee def nangam, yitte sàngam a ngi teew, facture yaa ngi faye goo ko, nga naan da ngay dimbali kii. Xamal ne bakkan bi kon ba tey yaroogul, ndax wa man yuuqa suxa nafsihi, sox bëgge, bëgge moo gën a foor nay, ndax nay moom ci alalam rek lay nay, waaye ki bëggee nag day nay ci alali keneen, bu gisee ngay joxe sa xolam day tàng. Yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli wa yaktumuuna ma aataahumullahu min fadli. Dañuy nay ba noppi di digle nay. Waaw, diw day yàq rek lim bi joxe, kooku bëgguñu kuy joxe, kooku mooy sox. Wa man yuuqa suxa nafsihi, muy ak bëgge alal ci boppam rek la bëggul daal muy génn moom di dem fenn moom. Amma wasaa'il, muy jëfandikukaay yi ñu jëfandikoo nag ngir mën a yar bakkan bi ba mën a mucc ci jàngoro yi mu yor, bari na. La ci jëkk mooy jëf lépp loo xam ne lu koy laabal la ci njistal, ci aaw. Aaw mooy naw sa bopp, waxoo ko kenn, waaye yaa ngi toog moom gërëm sa melokaan bu baax a baax, ne faax toog moom jàpp ne yow say mbir baax na. Saa bu ñuy wax ay mbugal wala leneen, yow yaa ngi naan sam xel a ngi dem, boo demee de diw la ñuy wax, waaw, diw sàngam mi def nangam ak nangam, waaye yow jàpp nga ne yow bokkoo ci. Laabal ko ci xër ak bari xemmemteef ci àdduna, laabal ko ci wóolu pexem suñu borom tabaraka wa taala. Afa aminu makrallah fala yamunu makrallahi illa alxawmu alxaasirun. Waaye takkaayal ko ci jikko yu rafet, sellal looy def nga jublu ci rek suñu borom tabaraka wa taala. Loo mën a fexe ba nit ñi duñ ko yëg, nit ñi duñ ko xam, seen yoon du ci nekk, mu gënal la. Ñu ko faral misaal rek, mi mel ne am tooba moo ji rek, lu mën a gën a umpe ba mën a sax moo lay gënal, kenn bañ a xam ne sax ji nga fi dara. Waaw, kon nag defe naa doo ko fa ji, wala nga woo nit ñëpp ñu war la gën a kaay leen seetaan damay ji, wala ji ba noppi ne leen ñëw leen maa ji fii, wala sax ngay soli di leen wanaat lii laa ji. Mooy nii xewee léegi rek ci ni ñuy médiatiser lépp léegi, même joxe yi ñuy joxe ngir yàlla ak lépp dañ koy médiatiser, di net li maa joxe lii, maa joxe lii, maa joxe lii. Kallasi yunfiqu maalahu ri'a annaas, gis nga borom bi ne wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza kallasi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Bu leen yàqaat seenub sarax bil manni wal aza. Al mann mooy di ñax ñi ngi ko jox di wan ne maa leen defal lii, moo xam loo wax la wala ci defin wi, rangloo leen, filmer leen, wane leen ne yaa leen jox lii, yaa ngi def al man. Wala sax nga jox leen parole bi ne nañ wax ci li nga doon joxe, nañ ci wax nuñ ko gisee. Waaw, waaw, loola borom bi tabaaraka wa taala nee na ki nga xam ne li muy dépensé loolu la ciy jublu, kooka dafa mel ne ku dem ba ci doj wu rataxa rataxa ratax nga def fa suuf, ka masali safwaanin alayhi turaab fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu laa yahdi alqawma alkafirin. Nee na day mel doj wu ratax woo xam dañ caa def suuf, bu taw bi ñëwee waame ñëw taw ca kaw doj wa, dara du ca des. Waaye ki nga xam ne itam li muy dépensé pour nit ñi gis ko ak ñu wax ko rek la, noonu lay mel. Bokk na ci li laabal bakkan itam sàmmonteeg farata yi, ndax lu gën ci lu ñuy jaamoo suñu borom tabaraka wa taala mooy li mu farataal ci jaam ñi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Suñu borom nee na sama jaam jaamuwuma lu ma gënal li ma farataal ci moom. Waaye itam baril ay naafila, ndax nee na wala yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil hatta uhibba. Sama jaam du deñ di ma sàkkoo jege ci ay naafila ba ma sopp ko. Jàng alquranul karim ak di ko settantal bokk na ci li gën a mën a yar bakkan.
Ba mën a fëx jëm ci boroomam tabaraka wa taala, jéggi yi koy gàllankoor ci àdduna, ndax day saafara jàngoro ju nekkoon ci xol bi. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin, waaye wala yazidu zalimina illa xasaara. Kon di jàng alquran, loolu day faj jàngoro ji nga xam ne moo ne ci xol, rawati nag bu ca boolee di ko mën a settantal, mooy di bàyyi xel ci la alquran ji wax, di ko jéem a xam. Su fekkente ne am njàngam yëggu ca it, mu koy déglu ci ña koy tekki ca làkk wa mu dégg, na ko cay déglu. Loolu mat na di déglu ba fore ca loo xam ne boo rombatee aaya bi am loo mën a xam ci li aaya bi di wax.